Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Amateuru lamb lii ci digg géew mooy bi am ci Gibson Production avant grand combat bi. Ah, combat spécial bi nag mu ngi dox ci diggante C2 ak Cargo. Cargo nekk écurie benn baraak, C2 nekk écurie Koli bu notaire. Ndeysaan, C2 mu ngi jàkkaarloo ak ñun, waaye Cargo moom moo ñëwoon ginnaaw, yor ngemb lu weex li am lu xonk. Waaye nag différence de taille am na, différence de poids tamit am na. Kii di Cargo tibb na suuf daal di raxasu de dalal ay ca kaw. Ña ngay lewatoo, ñaari mbër yaa ngay lewatoo. C2, Cargo ginnaaw, C2 jàkkaarloo ñun, dox di demee wet. Di mbër yaa ngi lu woon. Mbokk yi, fàttali naa mooy octobre 2024, ouverture saison 2024 2025 ci arène nationale. Lu go muy waaj, go am na lu muy waaj, mais C2 mu ngi ne teg di ko déglu. Mbokk yi, jege ngeen saako yi. C2 dugal na ku. La ilaha illallah. Mbokk yi, bii mooy combat spécial bi. Combat spécial bee nekk nii diggante Cargo ak C2. Ñoom ñaar xeex nañ. Cargo, C2 ña ngay xeex, mbaa door mu daanu do am. Cargo, 2. La ilaha illallah. Waaw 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 waaw. Amateur yi yuuxu nañ, reporter yi yuuxu nañ, reporter yi jug taxaw. Ñaari xale yaa ngay bëre. Ko lii mooy ko Jib, le promoteur jeunesse Gibson bo pe juróom ñaar day dugg gox goxaat yi, dugg ci kër yi, dugg ci biir rey ko ci biir stade arène, boole leen ñu daal xool Cargo, xool boo leen xoolee ñaar ñii ñimen ñii mun nañoo bëre. Ci mbokk yi, tey mu neex première journée bi. Waaw, Cargo gi bàyyi deux, door na ma daanu. C2 Cargo, C2 Cargo ña ngay xeex, dooral ma door gaawo, dara amul, dara amul, dara amul. Bëreel Cargo, dara amul, dara amul. Cargo, dara amul. Ñëwal ci kawam. C gi dox di ñëw. Cargo, Cargo arrière na ba kuy. Ah, daa dem ardo, daa dem ardo. Cargo, Cargo daa jël coup dem ardo, waaye C2 moom tamit yaramam bi takk na deret. Ñu xool ñaari xale yi, ñu xool combat spécial bi. Ñii ay ndaanaan nañ, ñii ñoo boole, ñii ñoo jara dëgg. Cheikhouna, yaakaar naa ñaar ñëpp ci ardo. Cargo moo ardo taxal ki nga xamante ne nii deret mooy C. Loolu moo xew stade arène nationale. Kenn du yow, kenn du yow. Waaw waaw waaw. Nga bàyyi boobu contrôlé contrôlé. Ñaari mbëri dellusiwaat nañ ci digg géew bi. Jox nañ avertissement ki nga xamante ne nii moom mooy Cargo. Arbitre bi mu ngi waxaat ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ. Arbitre bi soufflé waat na. Mbokk yi, combat spécial bi démarré waat na. Ah, lay lay illallah. Nee naa la tey mooy 13 octobre 2024 à l'stade arène nationale, le combat spécial qui se déroule actuellement, Cargo, C2. Nee naa la nag ñii ay ndaanaan nañ, ndax fi ñu jógee dafa sori. Ah, mbokk yi, kii di Cargo mu ngi jógee écurie benn baraak. Ki nga xamante ne nii moom mooy C2 mu ngi jógee écurie Koli bu lay la xay la yi. Léegi léegi ñoom ñaar xeex nañ fi xeex bu metti. Ah, ba ki nga xamante ne ni moom nañ yaakaaroon ni Cargo moom moo door cee mu daanu, ndam jotul am, trois la def. Cargo moom moo mujjee dem ardo. Ñoom ñaar waat nañ ci digg géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ma lay fàttali naan la bii mooy combat spécial bi. Combat spécial baa ngi nii, mbokk yi. Grand combat bi nag, troisième édition drapeau Makan Meng la. Ah, combat boobu booy moo ko war a bëre ak Garo Gar. Waaye C2 déplacé wu na dem ci digg géew bi. Cargo topp ci kaw C2. Nee naa la différence de poids na, waaye différence de bi taxu koo bëri noonu. Waaye kii di C2 gaynde la, kii di Cargo gaynde la. Kon lamb ji war naa mun a neex. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi lewatoo.
2024 jëm 2025.
Ndeysaan, tibb nañ suuf daal di raxasu. Nee naa la bu ma gisee mbër mu tibb suuf daal di raxasu, sama xel day daal di dem si sama nijaay gosi, borom Sowal Fadiouth, baayu Idi, baayu Farba Séri Ami, maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, combat spécial baa ngi di neuvième combat qu'on peut dire de la journée, Cargo ak C2. Cey Gibson, le promoteur de la jeunesse. Ma ni ko Bawol Bawol bu mag bi, kenn du moom. Xam nga ni lii Gibson ret moo ko mën, xam nga ni lii Gibson ret moo koy def. Ma ni ko moom mi tey saison bi Seydina, tey di 13 octobre 2024, Gibson indi ay xale yu doy waar, Gibson ay xale yu am jom. Xoolal ma C2, xool Cargo, mbër nañ ndeysaan. Waaw waaw, kenn du yow Seydina, sama expert, yaa baax, yaa gore, kontaan naa ci yow. Yaa ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax. Yow soxoroo, yow sa xol dafa rafet, yow yaa fi gën. Yow amal jàmm. Ndeysaan, kooku mooy Seydina, l'expert de la lutte, l'expert ici dans l'arène nationale. Il connaît tout, il sait tout. Kenn du yow, tu es le meilleur. Ay ca ñaari mbër yaa ngi noonu ñoom ñaar, Cargo ak C2. Ndeysaan, tey loolu. Waaye Seydina, Olof Njaay dani ki ko mën ak ki koy jéem duñ benn. Olof Njaay dani roy du nduroog piir. Olof Njaay dani booy jàmb Dakar fexeel di macc say baaraam ndax tuuru day berte. Cey loolu, arbitre bi arrêté na combat bi, ñaari xale yi dem nañ mi-temps. Cey lamb, Cargo ak C2. Mbokk yi, ma fàttali la ne la Cargo mu ngi nekk écurie waaye xam ni moom mooy C2 mu ngi nekk écurie Koli. Ndeysaan, ñaari yaa ngi waat, enchaîné nañ li nga xam ne ni moom mooy bi. Ndeysaan, première mi-temps, Cargo, C2, loolal la. Ay waay, xoolal ma C2 la muy bëre. Ay waay, xoolal ma C2 la muy bëre. Ay waay, xoolal ma la muy bëre. Cey ñaari xale yi ñoo di nan xuna. Gis naa fi léegi léegi Maguette Seck muy wax ak C2, di ko repositionné waat, di ko waat. Mais géejawaay mu géejawaay ba nan ma C2 li muy bëre, kenn du Cargo nekk benn xale bi jom mun na. Waaye na ñaari xale yi ci digg géew. Souleymane, fàttali la ne la bii mooy deuxième mi-temps wu ñaari mbër yi. Sànq ci première mi-temps bi ñaari xale yi xeex nañ, bëre nañ, chute am na fi waaye leerut. Ardo tamit am na fi, avertissement am na fi. Ñu bàyyi loolu noonu xel. Ñaari mbër yi jàppante nañ si deuxième mi-temps bi. Ma ni la bii mooy combat spécial de la soirée, bii mooy combat spécial journée Gibson Production. Ay lu mu bëgg C2, C Cargo déclenché na ki nga xamante ne nii mbotum kaw. C2 daan na ko mu daldi samp mbaag, daan na ko mu daldi samp loos. Kon mbokk yi, Cargo daan na ki nga xamante ne nii moom mooy C2. Xoolal Cargo Cheikhouna ci ay supporteram, xoolal ma Cargo ak ay supporteram. Cargo a benn barak. Xoolal C2 mu ngi nii toog ci digg. Il n'est pas démérité ndax xale la, ndaanaan la te mun na bëree.
Waaw mais bëre door lañ wax, bëre door lañ wax, bëre door. Waaw.
Waaw, ñu gis sa waay yóbbu na la ardo, dem ak yow li nga xamante ne nii moom mooy deuxième mi-temps, nga jël si doog koy daan.
Waaw, kasi bi li yëpp kii liggéey kii la. Moo ma ne mën nga bëre. Bu chaque jour bul seet sa xeex. Bul door ay ñun ñuy daanu rek, amul sens. Dama jàpp kii ko moo gën. Waaw, man moom tam bu baax. Ndey soo may wax sama doomu ndey fee ak Talla Diop. Waaw, ñoom dañ may teg lu metti. Talla mooy may la doole, may la xaalis. Maa ngi koy gërëm bu baax si làmb ji. Général bu Malika, maa ngi koy ñaanal le tugaa moog jam téer mu am victoire. Képp koo xam ne mu yeewoo benn baraak muy Diop de, ñeneen ak ñeneen, ñu leen di ñaanal victoire.
Ginnaaw bi nga amee ndam ci ouverture saison bi, def combat spécial, est-ce que mën nañoo xaar su deuxième combat grand combat?
Waa.
Ñun moomuñu suñ bopp. Dañuy wax bëreel ñu bëre, ñu ne ñu bàyyi leen ñu bàyyi. Waaw, ñun dañoo nekk ak suñ grand yi, déggal leen. Entraînement rek la ñuy def ak. Waaw, ñu ngi sant ñi, di sant ñuy sonn si man ñëpp, aw ma seen fay. Man daal, képp kuñ fi tegg nañ ma ko jox. Xale laa, am naa doole, te bu ma entraînement mu ñëwee fii dina am leneen lu bokk teg lii nii. Maa ngi jégalu nag tey si bëre bi ma bëree, damaa bëree bëre wu jeunesse, bëggoon kaa dóor mu waaj far nag liñ naan xam naa ne waaw nattu du woy, mais Yàlla baax na comme daanu ma, mais jël coup bu baax, Yàlla la bu baax di ñëpp nag wala xaas. Waaw, aw ma fayam. Sëñ Ablaye Diop borom xaas daa jënd ay bolok yu bëri jox ma. Ma meeru koñ bi, aw ma seen fay. Ñoom bi may toog mooy arbi maay.
Lan ngay wax si Gibson bi ubbee tey saison bi def?
Sant xoolal stade ni mel ne te mër amatul parce que